أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla jàmm fu ngeen nekk ak fu ngeen mën a nekk yépp. Alhamdulillah, dellu siwaat nañ ci daara ji, ci sunu téere bi di Muxtaarul Xadis. Tey ñu ngi ci chapitre 13, maanaam xëtug fukkeel bi ak ñett. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njàngaleem yu am solo yi mu nuy jàngal, mu ne: iza raa ahadukum janazatan in lam yakun maashiyan maaha falyaqum xatta yuxallifaha aw tuxallifahu aw yudaa min qabli an tuxallifahu. Rawahu Buxaari wa Muslim. Ne su fekkee kenn si yéen gis na néew ñu koy yóbbu, moom su fekkee ni narta ànd ak ñoom, na taxaw ba ñuy juuyalante ak moom néew bi, wala moom mu juuyaloog néew bi, wala ñuy teg néew bi lu jiitu moom muy juuyaloog moom, maanaam ñuy teg ñu teg fi ñu ko teg ba mu juuyaloog moom, maanaam ba mu génni. Ndax léeg-léeg da ngay gis ay mag yoo xamante ne bi dañuy bokk ak néew bi, maanaam mun na nekk papa wala nekk maam, waaye mais xam na ne du dem. Maanaam su fekkee xam na ne du dem, na taxaw ba ñu rombale ko néew bi, wala moom mu génni ci sàppe yi romb néew bi dem, ñu doog a yóbbu. Waaw, loolu tamit dafay faral di am léeg-léeg. Nee na nag xadis boobu rawaaxu Buxaari wa Muslim ñoo solo xadis boobu. Beneen bi, sallallahu alayhi wa sallam ci njàngaleem yu am solo yi mu nuy jàngal ñun xeetam bi ne: iza raa ahadukum imraatan xasna fa ajabathu falyati ahlahu fa inna al bughda waxidun wa maaha mislu alladi maaha. Rawahu Xatib an Umar. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu nuy jàngal ne kenn ci yéen sama waa xeet, su kenn si yéen gisee soxna su rafet bu jekk lool, macha allah, soxna si yéem ko lool, waaye ngal la waay bu mu fa nekk di naan soxna seeka rafete ki di koy xool bët yoo xam ne da ciy mujj am bàkkaar, soxlawul. Nee na na nga ñëw ci ay mbokkam rek, ndax nee na suux bi benn rek la, te li nekk ci yow moo nekk ci moom, muy lan? Xol bi ak bëgg bi. Amaan na boo ñëwee joytu ko ay mbokkam, buñ la ko waree may ñu may la ko, moo gën nga koy xool di ci bànneexu di ci am bàkkaar te fekk du ko jar. Kon da ngay dem ci ay mbokkam ñaan, su fekkee ni defuñu yëfi aada kay, dafay indi ay wàllu waasoo ki yooya. Bu dul loolu moo ci am moom, buñ la ko waree may ñu may la ko, buñ la ko warul may ñu wax la ko dippi teel nga génne ci sa xel, su ko defee nga jaamu ji Yàlla, loolu moo gën. Moo tax mu ne daal ba ngeen gisatee soxna su jekk rafet daal, mu yéem la loor taar ba, ñëwal ci ay mbokkam ñaan ko, ndax nag suux bi suux moom benn rek la, la nekk ci yow lu mel noonu moo nekk ci moom, maanaam xol moo nekk ci moom, day bëgg da ngay bëgg. Ñëwal ci ay mbokkam daal ñaan ñi may la ko, loolu moo gën ngay xool rek di bàkkaar wala tabarakallah. Rawahu Xaatib an Umar, ñoom ñoo solo hadis boobu. Beneen bi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci jàngalem bi nee na: iza raa ahadukum bi axiihi balaan falyaxmadillaha, waaye nag wala yusmiuhu zalik. Rawahu Ibnu Najar an Jabir. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yow jullit bi, boo gisee ci sa mbokk jullit natt bu ko Yàlla teg, yow na nga sant Yàlla. Gannaaw Yàlla tegulu ko yow, na nga sant Yàlla, waaye nag bul ko déggantal loolu, maanaam bul ko déggantal loolu. Sant bi nga sant Yàlla yow li la ko Yàlla tegul, waaye ñaanal ko Yàlla ndax Yàlla teggil ko ko wala Yàlla oyefalal ko ko. Waaye bu naan ñaw yaakaarul woon li, xamoon na ne den mu ngi xaar li, déedéet. Santal Yàlla ci yow lim la ko tegul, yow nga jàngee ci, waaye bul ko ko déggtal, maanaam bul ko wax ne yow kay xamoon nga li dana la dal. Nee na loolu bu mu la ci fekk. Moo tax waaye am na si ñoo xamante ni moom tabaarakàlla dañ ñëw ba déggtal la ko sax foofu, ne ah yow kay li la dal xamoon nga ne yaa ngi ko doon xaar, xam nga ne yaakaar nga ne lii du la, yooyu baaxul. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ni su Yàlla tegee sa mbokk jullit ab balaa nattu, nee na nga sant Yàlla, waaye bul ko déggtal loolu. Xadis boobu Ibnu Najaar yi moo ko solo, jëlee ko si Jaabir. Sallallahu alayhi wa sallam ci njàngaleem ya nen: iza raaytum rajula ya'taadu masjida masajid fashhadu lahu bil imaani.
Ne su ngeen gisee benn góor daal, benn nit mu takkoo jàkk lool, mu takkoo jàkk yi, di ñëw ci jàkk yi rek, di ñëw ci jàkk yi, na ngeen ko seedeel ni kii ku gëm Yàlla la, na ngeen ko seedeel ni kii jullit la bu gëm Yàlla. Waaw, li nga ciy déggee mooy ku dul ñëw jàkk daal sa njullite tabaarakalla. Waaw, dee su ko diingat de, waaye daal li yonent bi jàngale moom mooy li am. Moo tax mu ne iza raaytumu rajula ya'taadul masajida fashhadu lahu bil imaani. Loolu nag mooy waxi dëgg, yonent moom li mu wax dëgg la moom. Noonu bi ngeen gisatee daal nit ku takkoo jàkk rek, ay jàkk yi rek, di dem ci jàkk yi rek, dañ ko seedeel ni ku gëm Yàlla la. Waaw, xadis boobu rawaahu Bayhaqi an Saïd, Bayhaqi moo solo jëlee ko ci an Saïd. Sallallahu alayhi wa sallam ci njàngale mi nee na iza raaytumul xariq fa kabbiru fa inna takbira yutfiuhu, rawaahu Ibn Akasir. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci njàngaleem nee na bu ngeen gisatee lakk, maanaam kër gu lakk wala mbaar bu lakk, maanaam kër gu lakk rek, lu lakk rek, nee na na ngeen di kàbbar, na ngeen di wax allahu akbar, allahu akbar. Loolu Yàlla mën na see jaaree ci barke allahu akbar boobu, wane ne Yàlla rek a màgg, lakk-lakk ba fay. Waaye woy sama ndey ak fu nu jëm ak yuuxu yi, jigéen ñi yuuxu, xale yi yuuxu, yuuxoo yi du am njëriñ, day gën a tàkk sa faf. Moo tax nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Moom yonent bi li mu wax yépp dëgg la. Moo tax mu ne bu ngeen gisatee lakk rek, fa kabiru, na ngeen di kabar, fay na takbira yut fi u, kabar yi day fay safara ba, lakk-lakk ba. Rawaahu Ibn Akasir moo solo xadis boobu. Beneen bi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci njàngale mi ba tey mu ne iza arada allahu bi qawmin su'an ja'ala amruhum ila mutrafihim, rawaahu Daylami. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na su Yàlla nammee ci ay nit ay, maanaam musiba, dafay def seen mbir yëpp ni ñuy war a doxalee seeni mbiru àdduna ak seen mbiru jamono, daf koy teg ci seen ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a am koom ci ñoom, maanaam ñi nga xam ne ñoo gën a am alal, gën a nay, ñoom lay teg mbir yi ci seen loxo. Su ko defee ñooñu duñ leen yërëm, duñ leen dimbale, su ko defee ñu sonn nag faf. Moo loolu mooy musiba bi, mooy ni ngeen ko gisee léegi rek, gis nga yenn patron yi wala yenn ministres yi wala yenn député yi wala tabaarakalla, duñu saraxe, duñu dimbale ngir Yàlla ak yu ni mel. Moo tax Yàlla mu ni bu Yàlla nammee ci ay nit musiba, dafay def seen mbir yëpp, daf koy joyal ci ñi nga xam ne ñoo gën a am koom ci ñoom, ila mutrafihim, maanaam ñi nga xam ne ñoo gën a yore alal ci ñoom. Su ko defee dara du sotti, duñ leen dimbale, nekk ñaxtu rek, ñaxtu, ñaxtu, ñaxtu bu dul jeex. Tabaarakalla, loolu la. Yal na nu Yàlla yërëm. Rawaahu Daylami, hadis boobu Daylami moo ko solo. Beneen bi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci njàngaleem nee na iza saaltumullah fasaluhu bi butuni akuffakum wala tasaluhu bi butuniha bi zuhuriha. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bu ngeen dee ñaanati Yàlla, na ngeen tàllal seen loxo weex weex yi na jàkkaarloog asamaan bi, ngeen ñaane seen biir loxo yi. Waaye bu leen ñaanee Yàlla dëpp seen loxo yi ci gannaaw loxo yi, bu leen ko def. Nee na boo ñaanee pare it, suma laa tarudduha xatta tamsahu biha wujuhakum fa inna Allaha jaa'ilu fiha baraka. Nee na bul delloo ci loxo yi lu dul dañ ko raay sa xar kanam wàccee, ndax Yàlla day def barke ci tënk loxo yi booba jamono. Moo tax booy ñaan da ngay tàllal seen loxo, tënk yi féete ci kaw, nga ñaan Yàlla. Boo paree it, bul wàccee sa loxo noonu rek. Dama gis naa ko léeg-léeg ci ñenn ñi, bu ñu ñaan ba pare léeg-léeg sax duñu yëkkati seeni loxo. Waaw, bu ñu paree it noonu rek dañuy wàccee seen loxo, yëlëb ko noonu rek. Loolu baaxul, da ngay koy raay sa xar kanam. Yonent bi lu mu wax rek dëgg la, nañ ci bàyyi xel lool. Yal na Yàlla jàppale, tabaarakalla. Nit ñi moom boo leen buggee recadré waat, tabaarakalla, yal na Yàlla defal ñu jàmm rek. Rawaahu Abu Dawud moo solo hadis boobu. Beneen bi, sallallahu alayhi wa sallam nee na iza saala ahadukum rabbahu mas'alatan fa taarifa ijabata falyaqul alhamdulillahi allazi bi nicmatihi tatimu salihatu wa man abdaa anhu zalika falyaqul alhamdulillahi ala kulli xaalin. Rawahu Bayhaqi an Abi Hurayra. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su ngeen ñaanatee Yàlla seen borom ab ñaan, mu wóor leen ni ngeen xam ne Yàlla nangu na ñaan ba, ni leen alhamdulillahi allazi bi ni'mati tatimu salihat. Ñu ngi sant Yàlla bi nga xam ne ci ay xéewalam lay yu baax yépp lay mote, ci xéewalam lay yu baax yépp di mote. Waaye bu yéexee ñaan ba ngeen ñaan mu yéex lool ñëwagul, na ngeen wax alhamdulillahi ala kulli xaal, ñu ngi sant Yàlla ci nu mu mën nu mu mel rek, Nu mu mënta mel rek, sant nañ ci Yàlla. Bu baaxee sant nañ Yàlla, bu gaawee sant nañ Yàlla, bu yéexee sant nañ Yàlla. Waaw, loolu yonent bi santaane. Waaye naan ñaanoon nañu Yàlla ay kaamil, def nañu ay Yaasin, waaye daal dara baaxagul. Ay dara baaxagul, du ngeen def ndànk. Yàlla kenn du ko conditionné. Moom da nga koy ñaan rek, moom moo xam li yow da ngay ñaan li nga bëgg rek, waaye li gën ci yow Yàlla moo ko xam. Waaw, bu ko defee nag da ngay taaxirlu. Moo tax nag, waaye xam ko ba pare, léeg-léeg am ñoo xam ne Yàlla def leen koy may bare, au lieu ñu sant Yàlla, ah waaye sama barke, sama liggéeyu ndey la, wala ñuy wax ci yeneen yoo xamante ni daal doxul. Moo tax tabaarakalla, yal na nu Yàlla defal jàmm. Waaw, doomu aadama yi tabaarakalla. Moo tax mu ne xadis boobu Bayhaqi moo ko solo, jële ko ci Abi Hurayra. Beneen bi, sallallahu alayhi wasallam ci njàngalem mu ñuy moytu ndikaloo te dañuy digal ne iza sarratka xasanatuka wa saatka sayyi'atuka fa anta mu'min. Rahu Dayaa i an Abi Amamata. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wasallam, nee na boo defee lu rafet mu neex la lool, mooy iza sarratka xasanatuka, sa yu baax buñ la bégloowee, nga def lu baax mu bégloo la, nga xam ne def nga lu baax. Waaye sa yu ñaaw yi nga defoon mu naqari la lool, nee na xamal ne yow jullit nga. Waaw, man léegi damaa dégg ci rajo bi ci subateel bi léegi ay nit yu nekkoon xawma foofu ci Ndakaar, ñu ne dañuy def ay bu njëkk ba 1500 lañ doon def pour def ay baal ak nii balance. Léegi nag mag nañu, léegi dañuy def 30 000 pour daje ko def baal bu rëy, fàttaliku seen démb. Waaw, ma ne yow xanaa ñoom fas yéene wunu woon tuub lanu defoon ca jamono jooja. Ku moo tax yonent bi saa dañu wax ni kuy fàttaliku sa lu bon di mu lay neex, xamal ne tuubago, yow tuubago. Te saa yoo fàttalikoo lu bon mu neex la rek, bind lañ la bàkkaar. Yooyu nag dañ ko war a bàyyi, yooyu war nañ ko war a bàyyi, dafa bari ci réew mi lool te yooyu baaxul. Nit boo defee lu bon moom mu paase, del tuub di jégalu Yàlla. Waaye saa yu ko fàttalikoo lu bon loolu mu lay neex, saba tabaarakalla, say mbir daal des na. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni soo defee yu baax mu neex la, sa yu bon yi naqari la lool, nga fàttaliku mu naqari la, xamal ne yow jullit nga. Waaw, loolu nag anta mu'min. Kon la war nga xam ne kon kuy fàttaliku lu bon muy la neex, ah du ñu ne doo jullit de, waaye lu yonent bi lu wax moom mooy dëgg. Anta mu'min. Sallallahu alayhi wasallam nee na iza samaytum wa alwalada Muhammadan fa akrimuhu wa awsi'u lahu fi l majlis wala tuqabbihu lahu wajhan. Rawahu Xaatib an Ali. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na su ngeen tuddatee seeni doom, bu ngeen ko tuddee Muhammad, na ngeen ko teral, na ngeen ko yaatalal tooguwaay. Saa yu ñëwee na ngeen ko teral, di ko jëndal lu mu bëgg. Soo ñëwee ne ko bisimilah, toogal fii. Waaye bu leen ñëkkal seen xar kanam ci moom, wala di koy yuuxoo ko, di koy saaga, wala di koy wax yu bon. Moo tax tuddee sa doom Muhammad baax na lool, waaye ndax di nga respecté li yonent bi wax?